Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Ci daraja borom daaru, ndimbal ak yërmande ay faj biir biir sama borom mën na ko ak sëñ daaru, yàlla na ko sama borom jàppale ci kat sëñ daaru, nu bokk teew ñun ñëpp ci doole sëñ Daaru Asan Njaay. Jërëjëf jëf, sant na bu baax, sant naa bu baax. Dana sax, dana yàgg, dana dëgg, dana barkeel, lépp na jàmm bu soob sëñ Tuubaa. Ba ñu mi kenn koy li ngay dox ci yow ak li ñuy dox ci yow bañ dikk ci yow, yàlla na sama borom jàppale la ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw, defal leen xéwal ak ngëneel ak ku mën a ko yokku ba yëg ko ci dara yi borom daaru, ci kat sëñ Moussa mi tax ngeen di ko dox, yàlla na mboole wallu te barkeel, te lépp lu ngi dox yàlla na ko Yàlla barkeel ci baax sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar bu baax si ndigalal sëñ Abdourahim ak mboolem waa daara ji, si njiital soxna Faati Njaay, soxna Saynab ak ñi mu àndal daara ji. Waa daara Hilmu wa Taxlim ñoo fi ñëwoon tey ji di leen siyaar bu baax te di yeesalaat seen njébbal te di leen dénkaat suñ bopp, ndax yow mi nga xam ne yaa fi jiital sëriñ Daaru Asan, suñ lépp nag duñ ko def dara si ndigal. Waaw, ban koy taxawal am nañ si ndigal, kon nag lépp lu ñu mën a def dañuy ñëw taxaw si akuk ndigal di la siyaara bu baax a baax te di la ñaanal nga yàgg fi lool Njaay si mboolem turu waa daara ji. Di leen ñaanal bu baax, di siyaare sëñ Ousmane ak mboolem ñu fi teew ñëpp si waa daara ji ñëpp, di ñaan barkeb alxuraanu karim nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal tamit waa daara ji nga xam ne alxuraan rek moo leen fi indi. Kon nag ñu ngi ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax Njaay, ba lépp luñ bëgg si daara ji rek ak luñ bëgg a taxawal, kenn ku ne yaa xam boo fa jógee loo bëgg, te la ngay bëgg yàlla na nekk lu baax, lu baax loolu Yàlla jàppale si ba mu mën a antu. Di ñaan bu baax a baax te di ñaanal mboolem kilifa yi. Waaw, di wax nag luñ bëgg nag mooy lan, nga ñaanal daara ji mu gën a yokk, mu yokk bu baax a baax baax ba mën kaa yëg, ba mu àgg fa mboolem daara yi rek fu nu àgg nun kawee, daara ji mën kaa yëkkati ko bu baax a baax. Ndax kat ay ndaw lan, te ndaw yoo xam ne ñooy jug dem si wuti lu baax, Lu baax loola ñuy yuutu nag, Yàlla ñu si Yàlla jotale. Loolu nag duñ ko sàkkoo fenn, ndax am na fuñ jokk. Fuñ jokk mooy fan waa kër Sëñ Daaru Asan. Kon bala ñu fiy def dara, dañuy ñëw toog fii nii, fii lañ ko mën a wute. Duñ fi jóge di dem fenn fu dut fii. Waaw, fii lañ jógee te fii lañ delloo si waat. Di la ñaanal bu baax a baax a baax. Dañoo mënta wax nag, waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax si kàddu yi ñu yëkkati sa kanam si mboolem waa daara ji. Baax, jërëjëf.
Shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soxna Faati Njaay, Sëriñ Abdou Khadir mi ngi leen di nuyu, yow ak ñi nga àndal, nuyu ba gën a sell ci diin lislaam, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew te defoon ko fi ay at, ren ji ngeen dellusiwaat teew ko fi. Muy wax ne rafetlu na ko lool, te nekk gi ngeen nekk ci alxuraan, muy li Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, sant na ci Yàlla, sant leen ci. Ndax wax na ne bu ngeen ci nekku doon itam nekk ci leneen, kon bu ngeen ca nekkee, alhamdulilahi rabbil alamin. Am na ci mbégte itam, ndax li ngeen nekk ci yoon wii nga xam ne moom la Yàlla digle, muy xamale alxuraan ak dox ci yoonu diine lislaam te bokk ci ak njabootam. Loolu nee na am na ci mbégte, mbégte mu rëy, sant ci itam cant gu am tàmbali te amul yemukaay. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ne bi moo jàng alxuraan wala moo xam alxuraan te di ko xamale. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ba ngeen nekkee ci loolu te nekk ak njabootam. Mu ne itam mi ngi leen ci soññi ngeen góorgóorlu ci fexe ba mu bañ a deltu gannaaw te jëm kanam ba faw. Te bu ngeen ci góorgóorloo, dana leen ci jàppale, incha allahu rabbi. Ndax kat nee na gisul ci kaw suuf lu gën lii ngeen nekk nii, muy jàngale alxuraan ak fexe ba xale yu ndaw yi jaar ci yoonu siraat mustaqim. Te loolu mooy li gën a yomb ci wëlbati ab jullit wala wëlbati gone wala wëlbati doomu aadama, muy fexe ba dugal ci moom xel moo xamante ne bii ci yoonu diine lislaam lay jaar. Te itam loola mooy li gën lépp. Nee na kon mi ngi leen ci sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mi mën a dimbali, Yàlla na leen dimbali. Yàlla ki mën a jàppale, Yàlla na la jàppale. Yàlla ki mën a suturaal, Yàlla na leen suturaal. Yàlla ki mën a dimbali itam, Yàlla na leen dimbali ci barke alxuraan karim mii ngeen xamante ne bi ci ngeen yëngatu. Nee na daal mi ngi leen di sant cant gu am tàmbali te amul yemukaay. Tey ñaan itam nag ci barkeb Serigne Darou Assane, nii nu ko teewe rew te teere woon ko daaw, Yàlla nañ ko teewe déwén, te sunu déwén dàq ren fuuf bi jaay Seydi bu jot. Tey ñaan ak yokku ak wér ak mucc ak xéewal, mi ngi koy ñaan. Di ñaan ci barke Serigne Darou Assane, mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ngeen dajale ca daara joojee noonee te fas yéene dugal ci ñoom alxuraan, Yàlla na leen ko Yàlla jàppandil ni ngeen ko bëggee bi jaay Seydi Jóot, barke Serigne Touba. Te képp ku fa jóge itam, Yàlla na ñëpp xam ne am na may gu rëy goo xamante ne bii bokk na ci may Serigne Darou Assane yi. Mu ne na nga ko jottali la ak cant ci sa waajur woowee te nekk rakkam, ñu bokk lépp. Di wax ne rafetlu na taxawaay bi, ndax lii lépp ci moom la jóge. Waaw, ba tax na nee na mi ngi ko ci sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yàggal ci seen kanam te sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm seen diine lislaam, sàmm seen ngor bay laa yawmi diin, barke Sëriñ Tuubaa. Nee na itam foofii nga jaar rek fa la bu la Yàlla dimbalee ba nga dégg sa ndigalul waajur woowee noonu ba Yàlla may la lii nii, alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Darou Assane, sa waajur woowee noonu, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Yàlla mën na ko te sañ na ko te am na ko, Yàlla na ko def bi jaay Seydi Wujoon, barke Sëriñ Tuubaa.
Nee na am na tàmbali waaye amut bi yemukaay. Nee na mi ngi sant Ousmane mu ndaw mi. Nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Daaru Assane Ndiaye. Nee na sëñ Touba di séddale, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Nee na xolam sedd na guy nag. Man maa xaw a mën a desee lii rek, waaye ne sant na fu sant yam ba fu mu tàmbalee. Sëñ Ousmane, sa bàppa nee na sant na la fu sant yam ba fu mu tàmbalee. Ne Yàlla na la Yàlla sëñ Touba Mbàkke yokk ci barkeb sëñ Daaru Assane Ndiaye. Yàlla na Yàlla dolli xéewal yi, dolli wér gi ak gudd fan gi, ndax lu waaye di ñaan na ca boole ak wér rek. Ku am ak wér ñàkkoo dara.
Yàlla na Yàlla Sëñ Tuubaa Mbàkke defal xiiwal gu ne gàññi gu ànd ko wér ci barkeb Sëñ Fall.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.